Suka, allez-y, ne pas rek la day yàq émission bi.
Suka, tey ñan ñooy say gan?
Laay Jaw.
Ak kan?
Laay Jaw rek moo fi xaj.
Laay Jaw man léegi danoo bëgg laay, ça va? Mbaa yaa ngi ci jàmm, tonton?
Maa ngi sant Yàlla, di am mbégte ak kontante.
Tey télé amul tonton.
Di rafetlu bu baax a baax invitation bu am solo bi nga xam ni moom ngeen ma invité ci seen plateau bu am solo bi.
Tonton Laye Diaw, Ndeysaan, naka
Di leen gërëm, di leen sant.
Ñu ngi lay nuyu.
Di rafetlu bu baax teewaay bi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaye Laye, dana bëggoon nga wax ñu taarixu Jeux olympiques yu africain yu démb ya.
Oh.
Moom lañ bëgg rek nga waxal ñu ko tey.
Ndeysaan. Dafa wax laaj bu am solo jëmale ko ci li nga xamante ni moom la ñuy wax Jeux olympiques, taarixam.
Taarix.
Lu am solo la. Parce que n'oubliez pas que Nigéria nekk na champion olympique ci wàllu football. Mu nekk loo xam ni lu am solo la. Loolu bi mu ko nekkee dafa jox africain yépp fierté ak mbégte. Sénégal benn médaille la musa am ci Jeux olympiques. Ki ko indi mooy Ahmadou Diaba.
Ndeysaan.
Et pourtant mënoon na nekk médaille d'or. Mais bakkan lañ ko rawee, bakkan, bakkan, parce que ki mu doon rawanteel dafa dugal bopp bi, bakkan bi mu gën a gudd bu Jaba. Ndekete bakkan bu gudd am na njariñ lu kenn musul xalaat. Mbakkan si bi ñu mesuré Jaba ak bakkanu waa ji, ndekete bakkanu waa ji rawee na bakkanu Jaba. Soxna si, yéen a ngi ree. Rawee na ko.
Bakkan bër kon la bëgg a.
Du Beckenbauer. Beckenbauer footballeur la, c'est un Allemand. Beckenbauer kooku footballeur la, Allemagne la nekk. Dama ne bi mu rawee Jaba, Jaba dugal na bopp bi.
Waaw.
Ñëpp dañuy wax ne Jaba dafa waroon a dugal, mais dugal na bopp bi. Comme moom ni mu dugalee bopp, mais bakkan ba.
Dëgg la, ndeysaan.
Bakkan ba moo gudd. C'est très important.
Ah, bakkan bi la moo wan
Kon li ñu xañ médaille d'or, bakkan la.
Dëgg la.
Depuis lors Sénégal musul am médaille olympique. Après ci la Ami Mbacké Thiam dem li nga xam ne moom la ñuy wax ci champion du monde athlétisme, jël médaille à 400 mètres. Mu nekk lu am solo. Lii mooy taarixu li nga xam ni mooy jaloore ji Sénégal mës a def. Benn médaille d'argent lañ mës a am. Amadou Dia Ba moo ko indi. Ak benn médaille d'or boo xam ni ki ko indi moom la ñuy wax Ami Mbacké Thiam, waaye loolu nekkul ci Jeux olympiques, mi ngi nekk ci champion du monde athlétisme.
Macha Allah.
Loolu di lu am solo.
Ah, léegi nag kan ka demoon nga ci bu li nga xam ne moo di bu démb.
Waaw. Waaw.
Dama bëgg nag nga jox ñu bu ren.
Waaw, loolu lépp benn question bi
Démb ak tey la. Déedéet, du benn question.
Ah, kay.
Déedéet, ñaari question.
Bu tey dara amul.
Bu Afrique bu démb la.
Waaw.
Bu démb la ak bu tey.
Benn question la jël ñaaral ko. Benn question mu jël ko def ko ñaari question.
Du benn de.
Vraiment soxna si, liñ ma doon wax ci yow dëgg la. One question. Parce que Sénégal yëpp dañ ma wax ne ma yaa ngi dem laay foo jëm, ma ne leen dama dem Walfadjri parce que dañ ma invité. Ñu ne ma ku lay invité, ma ne leen Souka, ñu ne ma kooku mooy one question. Ndeysaan, ni ngay def di am na benn journaliste bu ko doon def, un journaliste portugais qui se nomme Roberto Gerlo Xorde. Benn question la daan posé, te bu ma la xoolee sa coiffure bi moom la may niru parce que dafa mel ni
Mën ngaa dem. Mbaye Ndiaye dafay xaj de, Mbaye Ndiaye ñëw.
Mbaye Ndiaye xaju fi. Aha kañ. Man Ah.
Mbaye Ndiaye am nañ 7 minutes. Mbaye Ndiaye xaj na fi.
Kon xaj na fi.
Waaw koy, mën ngaa dem.
Moom benn question, waaw, benn question lu nekk ci xaj soxna si. Jërëjëf, one question, merci.
Waaw. Alors jërëjëf.
Aywa, ñu dem. Mbaye Ndiaye, non, garaawul. Aywa, ñu dem.
Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Laye Diaw. Yaakaar naa dañu koy ñaanal rek li nga xam ne rek moom moo di gudd fan ak wér, di ci ñaanal ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ñuy bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne moo di sport. Di ci nuyu sama Roger Mendy, sama xarit ba ca FM Sénégal. Roger, nuyu naa lu bare bare sama xarit bi le. Donc bu ñu fa jógee dañuy daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye. Mbaye egsi na moom.
Ay waay sama da ngeen def?
Ñu ngi lay Ñu ngi lay fay la.
Ah, ñi ngi sant Yàlla. Alhamdulilah. Ah, soxna su kay naka def?
Léegi ñu bàyyi Maa ngi lay fay.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay
Na nga def? Ganjaaya ngoog, na nga def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Umar ngoog. Kontaan naa lool ci invitation bi. Di leen sant, di leen gërëm. Di déglu ngeen laaj ma tontu leen.
Waa Mbaye, kon affaire kilifa bi ci affaire mbirum état da cee laxasu.
Ah.
Kilifa.
Kilifa kuy ko?
Kilifa mel na.
Mooy rappeur bi.
Waaw.
Mbirum kan?
Ah, dégg nañ de dafa état bi da cee bokk.
État.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Ci mbiru kilifa yow déglu, xoolal, def leen tànk nag. Ah, lii nag kenn mënu koo nangu de.
Ndax la?
Yéen xanaa lu jóg ngeen Waaw.
Kilifa du Y'en a marre la bokk. Te day dal ci seen kaw.
Waaw.
Mën ngeen koo def lu ne.
Nuñ ko munee def lu ne?
Ah, xamuma de, Y'en a marre la parce que dafay kii.
Lii bu continuer di léegi tey ku ci jabaram togg sax ceeb ba safut nga ne état bi.
Waaw, mën naa ne.
Déet, loolu état ko polo. Déglu ma, xoolal soxna si at, il faut faire très attention. Kilifa toog wax waxam.
Waaw.
Ñu filmé ko.
Est-ce que mënoo leen a Est-ce que mënoo leen a yónni Thierno mi ko Est-ce que mënoo leen a yónni Thierno mi nga xam ne moo def yooyu?
Loolu état lu ci yoon. Waaw, dañ koo xoj mu wax. Ne ko waxal. Waaw, Thierno, état daa xam Thierno.
Ah, mën ngeen koo xam.
Kilifa moo taxaw dugg ci kii nekk ay visa di wax wax wi, loolu yoonu état nekku ci. Mu gënaat def vidéo, ñu ko partagé waat beneen vidéo nga di affaire yàlla nga xoolal, gis nga mbiru Déglu ma.
Lii de arrangé na leen. Arrangé na ko.
L'état du Sénégal est très correct. Ñun duñu dugg ci ay caaxaan. Waaw, gis nga état bi musta dugg ci caaxaan.
Yéen ñii.
Waaw, caaxaan lu ci état di def.
Sonko.
Yow état bi day leeral.
Yow Sonko ngi nii seen.
Sonko man, ah, Sonko état la.
Ah.
Ah.
Mbirum Sonko état bi dugg ci.
Lu ci état bi duggee?
Xaw ma ko.
État bi moo ne ko demal nga bës sa yaram. Loolu état ko wax. Xoolal, gis nga affaire état yi nag, arrêté leen di sosal état de. Ah de ndeet, man dootuma nangu benn journaliste boo xam ne def yi taxaw di sosal Waaw.
Affaire kilifa bi daal état ngi ci. Yéen a ngi ci biir, yéen a ci.
Kilifa dem dugg ci oto di wax affaire visa.
Thierno yéen a ko yónni.
Visa, loolu état yoonam nekk na ci. État daa di lijanti we sa sëñ bi ni ngay tàng xol yépp. Ah waaw. Non.
Waaw, yoonam nekku ci ba yoon tam lay xas.
Waaw, li ma la wax de.
Réew ma la nam.
Réew ma.
Sénégal.
Waaw, luñ ma namee.
Ministre de l'intérieur bi fi ne.
Waaw, xamul dara.
Mënul jël benn décision. Covid bi nekk fi di rey nit ñi.
Lii mooy lii du guerrier.
Du guerrier. Nangul jël état d'urgence couvre-feu, nangul jël dara ndaxte booy yëngaloon nañ fi weeru mars. Yow bu doon yow.
Yow nag.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, sa question am na solo.
Moo yow da ngaa yàq question.
May ñu, yow yaa xamut foo teg sa tànk. Dama ne gis nga ministre de l'intérieur.
Loolu rek moo la arrangé, li la arrangé parce que ministre de l'intérieur xamul dara te yow boo sañoon nekk ministre de l'intérieur.
Jërëjëf, yaa ne xamul dara de.
Yaa ko wax yow.
Yow nag, yow ci li lu lay dugal dong ngay nekk.
Yaa.
Yaa jaar nga ci yaa xam. Jóge fa daal di jaar cat. Léegi yaa ngi ci ministre de l'intérieur nga ne xamul dara.
Yaa ko wax.
Moo ko wax de.
Moo ko wax kay, dégg nañ ko.
Ñoo ngi wax ministre de l'intérieur li laay war a suuri ngir Yàlla émission bi dag leen ko partagé ko ngir mu woo la.
Temps bi jeex na.
Suka lii moom maa koy dagg partagé ko Antoine Diome. Yow nga ne xamul dara. Yow yaa ne xamul dara de.
Suka.
Suka yow, Suka yow, Suka yow, yow Suka yow, fii la la Yàlla doon xaaree. Yow Suka, dama lay kàmbal bañ jëla rat si kasa ma ñëw teg fii keneen nag. Benn mannequin nag muy présenté. Ma naan bon, xoolal, xam nga fu may mujjee naan bon. Souka Mbaye moo fi nekkoon, mais finalement ñu ngi koy masaw.
Ay waay.
Voilà, bon, vraiment jàmbaar, mais nag da daan faral di déraper quoi. Da daan faral di déraper.
Mais man bi mu ko waxee sax damaa tiit.
Non, ñun ñëpp a tiit.
Non, waxuñu ma ko wax.
Dama tiit bi ma ko waxee.
Ñun ñëpp a tiit.
Ministre de l'intérieur.
Su ka dëroo.
Dafa xam dara.
Dëroo.
Ah.
Waxo woon loolu.
Moom.
Dafa xam dara.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Souka Mbaye, lépp rek ci ambiance ak bonne humeur, muy seen émission Taku Show. Di jaajëf eew waay Samba musóor gennaaw nii ba dem yoonam. Jërëjëf musóor gi ma Ramatulaay Sarr musóor. Ñu ngi ciy nuyu nag soxna Ami Aydara foofu lee ca Côte d'Ivoire, di jaajëfal caméraman yi Babacar Lo le jeune ak Kéba Thiam ak soxna Aïcha ak ki nga xamante ni rek moo di Ablaye Diallo ki yaa fàttewuñ ko moo féete woon ci attaay ji di lee Babacar Diouf l'homme de Niakhar, Aïcha aussi wax naa ko di nuyu nag.